Ca boobu fekk na président Macky Sall mi leen ko takkaloon yooyu ndomba xamal waa Benno Bokk Yaakaar ne candidat benn bi nu am Amadou Ba la, yabalu nu keneen. Xibaar yi bokk na ci wàllu yoon ak Ousmane Sonko ki avocat am. Tey tribunal grande instance Ziguinchor fa lañ def ak càkkutéef ba alxamis ginnaaw ëllëg lañ ca war a am tontu ci dindi gi nu ko dindi ci wàllug ñi mën a taxaw ne mbër ci jongante yi nu dëgmal ngir palak njiitu réew. Wàllu xibaar bokk na ci daara ju kawe ji université Cheikh Anta Diop Ndakaaru. SUDES àndul ci ñu tëj campus social bi, maanaam fa étudiants yi yeewoo di fa dunde ak dëkke. Loolu nag ñoom ànduñu ci tëj gi, bu nu sañoon daal mu ubbi buntam boobu campus social. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yi ak tiis wi dal gendarmerie bu Sénégal. Kenn ci kilifaam, adjoint commandant brigade routière bu Koumpentoum, moo wuy ji sunu borom, Chérif Diakhisso. Ci xibaar, benn woto minicar moo ko fel jamono yi mu nekk service ca poste contrôle bu Saré Pathé boy génn Koumpentoum ca penku Sénégal. Pape Ousseynou Diallo ciy leeral.
Tiis ak naqar ñeel na gendarmerie nationale ginnaaw benn officier bu bokkoon ci ñoom nag daal di ñàkk bakkanam. Tey ci altine bi nag ba 20 heures jotee nag la kii di maréchal des logis nag nekkoon ci brigade routière bu Koumpentoum, nekkoon ci benn service poste de contrôle ci dëkk bu ñuy wax Saare Pathé boo génnee Koumpentoum la benn woto minicar nag daa di fël. Moom nag adjoint au commandant brigade routière bu Koumpentoum nag daa di ñàkk bakkanam ci saasi. Ginnaaw ba ñu defee lii di constat nag, néewu gendarme boobu di Chérif Diarisso dëkkoon ci Fatick daa dinañ ko yóbbu ci morgue bu centre hospitalier régional bu Tambacounda. Chauffeur bi nga xam ne nag moo ko faat nag daa dinañ ko teg loxo. Ubbi nañ enquête nag pour ñu xam ana lan moo indi accident bi nga xam ne indi na tiis, njàqare ak naqar ci waa gendarmerie nationale, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci brigade bu gendarmerie bu Koumpentoum. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Jërëjëf Pape Ousseynou. Ca Mbuur it aw tiis ca quartier Espagne, benn soxna buñ fa fekkam néewam daal fu soriwul këram, ñu daal di ko faat. Yoon nag mu ngi ci gëstu yi ngir xam lu waral dëgg paatu gi. Soxna Ndeye Mati Dieng demal nañu ci kër njaboot gi di njabootu coox.
Koñ bi le daanaka nit ñi ak ñax mee tolloo, ay pàkk yoo xamante ne kenn dëkku fi, mu fees tell ki ñax. File la Ndey Sofi Coor dëkkoon, mu di soxna si nga xamante ne ñu ne ab farab moom moo ko faat guddik àllarba. Ca ëllëg sa di alxames la ñu gis néewam, ñu daal di koy bàyyi fi dend ak école primaire bi. Boobu ba léegi nag njabootam ñu ngi ci dëj.
Sigi sa wàll, sigi sa wàll, sigi sa wàll. Amiin yaa Allah, amiin yaa Allah.
Ndey Sofi Coor ab nijaayam lañu ko mayoon ngir mu yar ko ba mu amee 3 at. Moom mi la nga xamante ne ab butigu Wave la yoroon file ci quartier Espagne. Mu jëntal ga la daal di toxu, daal di wut néeg fu soriwul dara ak kër nijaayam bile. Ci kër googee sax mu demoon toxu ji, fa lañu ko faatee. Am ñu ne nag kile di Ndey Sofi Coor dafa wanoon lor ba daal di sori. Ñu laaj ko njabootam, ñu ni bëgguñu ci yëy yàbbi. Ana itam lan la ñu njort ne moo waral ba ñu faat seen doom jële di Ndey Sofi Coor? Njabootam ne ñoog ñëpp ci yam, ni ko ñëpp déggee noonu la ñu ko déggee. Enquête bi ba léegi mu ngi wéyandi, wante li ma tax xam mooy soxna si nga xamante ne tolloon na ci 29 at.
Nañu doomu jullit la, ku maandu la, ku baax la, ku yiw la.
Faat gi la ñu ko faat nag, ñu njort ne moo ko def di param di ab plombier, yoon teg na ko loxo. Ba ñu demee ci kër gi mu dëkk itam file ci koñ bu tudd Guy Murid, ñu ne fekk nañ fa yoo xamante ne war naa mën a tax ñu njort ne moom moo def lu ni mel. Am source yu wóor yu ne kili di M Seck sax nangu na ne moom moo faat kili di Ndeye Fatou Thior mi nga xamante ne néewam ba léegi mu ngi ci morgue bu Mbuur.
Ci jamono tiis lañu nekk dëgg, bu ñu ko nëbbul moom lu ñu naqare moo ñu nekk.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
RFM, rajo askan wi.
Samba Ndiaye dootul directeur des Grands Trains du Sénégal. Président Macky Sall ci xibaar jaare ci décret, maanaam dogalu njiitu réew, daal dina tekki ndomba gi jëmee ci moom. Seneweb, sunuy naatango di këru tasam xibaar ci internet gi ñoo nu ko xamal ci altine ji. Kon la njiitu réew mi def lu ni mel ñeel ko moom Samba Ndiaye. Ñu fàttali ne fan yi ci ginnaaw daal di woon na daal di xamle moom sëñ Ndiaye nekkinam nekkoon ku bëgg a doon candidat ci élection présidentielle yi di ñëw.
Keneen ku taxawee nu ni mel, Abdourahmane Diouf, njiital mouvement Awalé, moom nag jógte ay nemmeeku jëm ci askan wi ngir wàllum parrainage, waaye ba mu tolloo Kébémer démb, police dañoo daal di gàntal caravane bi. Ci wàll woowu du leen tere wéyal seen i yëngoo ki activité mu ne ñu teewlu ko Abdourahmane Diouf ak soxna Nafissatou Ndiaye.
Waaw, effectivement, ba ñu demee Kébémer pour suñu tournée parrainage, ba ñu demee ci marché luuma ba nga xam ne moo nekk Kébémer, police dafa ñëw arrêté ñu, posé ñu ay questions yu bari. Ñu ne leen nag ñun xalaat nañu ne ay citoyen lañ, Abdourahmane Diouf candidat la te am na droit dugg ci dëkk bi, ci biir marché bi, waxtaan ak nit ñi, présenté wu pour ñu mën ko parrainer. Ba ñu waxtaanee ak ñoom loolu ba pare, bàyyi nañ ñu nag ñu continuer def suñu liggéey, waaye escorté nañ ñu ba ñu génn dëkk bi. Par contre, ba ñu demee Louga, Louga moom c'était un peu compliqué parce que Louga dañ ñu xaar ci buntu bi, topp ñu, dañu fa nekk ba guddi, fu ñu jëm dañuy taal seen oto ànd ak ñun. Ba ñu demee nag ba timis, ñu war a dem suñu benn rencontre boo xam ne suñu ay militants ñoo ko organisé pour ñu waxtaan ak ñoom ci parrainage, dañu ñëw nañu nañ ko tas. Donc dañu obligé tas ko. Du ñu changer stratégie parce que man candidat la élection présidentielle, état du Sénégal ak ay loyam ñoo ma may ma dugg ci Sénégal pour wuti ay parrainage. Fépp fu ma xalaat ne mën naa fa dem am parrainage, bu soobee Yàlla dinaa fa dem. D'ailleurs pare nañ Kébémer ak Louga, tey dañuy xëy dem Ndar. Bu ñu jógee Ndar dinañ dem Dagana, dinañ dem Richard Toll, dinañ dem Podor, dinañ dem Matam, dinañ dem Linguère. Donc fii ba semaine bi di jeex du ñu dellu gannaaw. Fu nekk ci Sénégal, bu soobee Yàlla dinañ fa dem pour wuti parrainage pour mën a nekk candidat.
Abdourahmane Diouf di njiital mouvement Awalé, Abdourahmane Diouf di candidat mbër ci élection palak njiitu réew yi nuy waajal ci Sénégal février 2024. PDS bànqaas ba fare Dagana ak i réeroo foofe fa ñoom, donte yeesal nanu bànqaas yi fédération départementale ba fa, résultat yi fa génneen da ca am ay ñu ànd ak ñu nekk PDS ñu àndul ci na lii di résultat yi tëddee. Moo waral sax ñu def ay recours di clamé ci kanamu seen kilifa, seen njiit, secrétaire général maître Abdoulaye Wade, di xaar kon ab tontu. 4 weer nag dox seen digg ak présidentielle yi. Loolee am waral ñenn ci ñoom ne bu nu sañoon daal ñëpp ànd maase def ab dànk ci ginnaaw seen candidat Karim Wade. Mamadou Diagne ca Richard Toll.
Donte le yeesal nañu bànqaasu fédération départementale bu Parti démocratique sénégalais fii si Dagana, waaye li ñu mel teewul ba parti bi nekk si ay jafe-jafe si gox bile. Loolee nag li ko waral mooy ñenn ci libéraux yi féete si département bi dañu àndul si résultat yi nga xam ne moo tuppee si yeesal seen bànqaas yi lee. Loolee tax sax ba ñoom ñi le ñu daal di déposer ay recours ngir wane seen ñàkkub ànd bile. Moussa Gaye mooy secrétaire général section PDS bu Rosso Sénégal, nekk tamit secrétaire général sortant bu fédération départementale bu Dagana.
Il y a un certain monsieur.
Dafa am waa joo xam ne moom dafa jël gëtam yëpp tekk si poste secrétaire général départemental bu Parti démocratique sénégalais, monsieur X, ndax du ma tudd turam, waaye dama yaakaar ne moom mi la yëgul problème mu recours yi, ndax jot nañoo déposer ay recours yoo xam ne ba tey kenn étudier ko, ndax kii di président secrétaire général Abdoulaye Wade sax jox na instruction ngir ñu daal di vider li nga xam mooy problème recours yooyu si nu mu gën a gaawee. Moom nag tey dafa focaliser wu trop si li nga xam mooy poste secrétaire général bu PDS département Dagana.
Les résultats du parti.
Waaye li ñu mel yàqul dara ci seen parti bi leen, ndax kii di Moussa Gaye mi nga xam ne parrainage bi moom warul nekk jafe-jafe. Parti bi dafa préféré li nga xam ne mooy parrainage citoyen, donte le sax am na ay député yu doy ci Assemblée nationale. Lii nag li ko tax a jóg mooy ngir xool sa militants yi fan lañ toll ci parti bi. Yamul foofu, ndax mi nga xam ne ni xelam dal na lool ci seen candidat bi li ngir mu nekk président bu Sénégal ci ngoonum 25 février ci atum 2024. Karim mu nekk fii mu ñàkk fi nekk, jàpp nañu mooy nekk cinquième président bu Sénégal, te ñun nag si loolu la ñuy xar sa suñu tànk tubéy ngir mu nekk. Kii di Moussa Gueye di secrétaire général section PDS bu Rosso Sénégal mi ngi sàkku sax si militants yi ñu daal di booloo doon benn te waajal ñëwum ki nga xam ne mooy seen leader bi di Karim Wade. Mamadou Diagne fii si Rosso Sénégal ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou. Génne ak rajo gi ñu rajee Ousmane Sonko ci liste électorale yi nag, ay avocat am dugaloon ak càkkutéef ci kanamu tribunal bu Ziguinchor. Ginnaaw ëllëg alxamis ci la ñu am ab tontu yooyu avocat ngir rek ñaawlu lii di radiation bi. Dañoo bëgg kon ñu niilal ko, di dindi googu ñu ko dindi moom njiital Pastef ga woon ci liste électorale yi. Ci yeneen wàll, ñu fàttali ni ay bés bi ñu génn, Cour suprême dugaloon na fi càkkutéef geneen yooyu avocat Ousmane Sonko ngir bi yoon diggam ak Direction générale des élections bi ko lankaloon ay fichier parrainage. Foofee it amun ca ndam ngir kon wàllu présidentiel yi di ñëw. Leneen ci xibaar ak RFM, wàllu syndicat la. Waa SUDES, bànqaas ba pare université Cheikh Anta Diop Ndakaaru ci wàllu njàngale mu kawe mi, ñoom ñooy wéy di taxaw fanu taxawee démb ak bërki démb. Maanaam université muy fanuy jàngale gune yi, di fanu dëkk, di fa yeewoo saa su ne, muy campus social bi yëpp war a ànd ubbiku ngir ñoom ñu amal njàng mu war. Gisuñu benn raison bu waral tëj gi ñeel campus social boobee. Dañu ci déglu docteur Ndéné Mbodj, secrétaire général SUDES section UCAD, ak Mamadou Oumar Ba.
SUDES position changé wul depuis une année, 2 ans, 3 ans. SUDES li mu wax moo di université amul campus social ak campus pédagogique. Université moom, saa yoo ko déggee rek, ndongo yee ko moom, étudiant yee ko moom. Kon amul benn jafe-jafe bu mën a am ci dëkk bi bu mën a tax ñu tëj campus social wala campus pédagogique. Waxu affaire caaxaan la rek, parce que université Sénégal yaatu na, waaye tëjuñu fenn, fépp a ngi dox, fépp a ngi fonctionné. Kon amul benn argument bu nit ñi mën a avancer pour ne campus pédagogique na tijji, campus social na tëj. Ma leen di rappeler ne campus social boobu ñu bëgg a tëjandi, amuñu alibi, amuñu argument pour tëj ko, ndaxte ñu ngi rafetal ci biti ba bañ a defar ci biir. Kon loolu teyeef la. Ma jàpp ne di rappeler encore, lum ndaw ndaw, au minimum 40 000 étudiants ñu ngi fay resté wu, ñoo xamante ne fiñ dëkk dafa sori, ñoo xamante ne dëkkuñu fi, ñoo xamante ne amuñu fi njaatige, ñoo xamante ne amuñu fi benn, daanaka ay daw laqu la ci seen propre réew. Ñooñu nag nga ne leen dinañ ñëw université, dinañ ñëw Dakar. Ñëw Dakar rek problème la, ndax saka ñëw université, ñëw di jàng sans pour autant loger. Ñaari boolewuñu leen ci caaxaan, dañ leen boole ci dëgg. Ñu ne social beeg pédagogique bi ñoom ñoo ànd.
Ñu dem ba Touba Mbacké ak li nga xamante ni mooy lenn ci lu nu daal di yokk ci njàngale mi foofee. Directeur école yëpp nag ànd ci marché dugal ci njàngale, rawatina bu ñeel ku tedd ki Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ni ko kilifa gu tedd gi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké digle. Loolee nangul nanu ko kilifa gi ci jàpp na ni daal amul leneen loo xamante ni am na coppite ci la njàngale ma ëmb foofe ca googeeg diwaan gu tedd. Pape Mbaye Diaw.
Jaar-jaaru Serigne Touba boole ci tamit tasawuf doon loo xamante ni ay matières yu bees la lu ñu war a jàngale fii ci école yi ci Touba. Direction des écoles bi nga xamante ni ci complexe Cheikh Ahmadou Khadim te nu yor lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum réformer njàng mi fii ci dëkk bu sell bi, ñoom ñoo ko xamle. Serigne Mountakha Diatara bokk ci direction boobu.
Njàngaleem Serigne Touba muy loolu Serigne Touba, Serigne Mountakha di ko wax siiratu Cheikhul Khadim, muy biographie Serigne Touba, daanañ ko jàng wala am na école yu ko daan jàng, waaye du yëpp. Ñu fas yéene nag yëpp di ko jàng. Yoon wu woowu nag ñu xam ne ko, jàngale ko ba nga xam ne nit ñi danañ ko bañ a jaawale ak leneen lu ñuy dégg wala lu ñuy gis ci mbedd bi. Yoonu murid woowu itam ñu xam ne ko biir tasawuf, ci biir cadre tasawuf ca la nekk.
Coppite yi nga xamante ni nag indi nañ ko ci njàngale mi lu am solo la. Ki ko xamle di IEF bu Mbàkke, Njaga Ba, di xamle ne fas yéene na gunge direction des écoles ngir li nga xam ne moom la Serigne Mountakha bëgg ci dëkk bi mu man koo am.
Gis nañu tey jamono wane na ko te war nañu delluwaat ci jàngale mag ñi suñu bëggee avancer. Sëñ Mountakha, yal na ko Yàlla yàggal fii, mi ngi ci yoon woowu. Loolu moo tax ñu naan gis-gisam rafet na. Ci kaw loolu ñun daañ ci taxaw wàll wuñ ci war a taxawee ba incha Allah Yàlla mën ci def luñ ci bëgg yëpp, Yàlla mën ko matal. Donc loolu def naa lu ñu war a wax la, war ko gën a dëgëral.
Direction des écoles nga xam ne moo yor lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum organisation enseignement bi fii ci Touba, ñoo dajale woon nag ñëpp ñi yëngute ci njàng ak njàngale ngir xamal leen coppite yi nga xamante ni indi nañ ko ci programme bi. Bokk na ci jaar-jaaru Serigne Touba ak lépp loo xamante ni moo aju ci mouridisme ak njàngaleem tasawuf. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi laa delloo ziar, Ajasan.
Bismillah.
Nu doore ak gaynde yi tàmbali seen tàggatu waajal jëm ci seen digganteeg waa Cameroun. Nu jàpp ko altine ji di dikk di 16 fan ci weer wi. Jongante xaritoo la. Kii di Aliou Cissé xabaar na ne Nicolas Jackson, attaquant Sénégal bi, du bokk si jongante bi ndax ab gaañu gaañu ba nu woo Sima ngir mu utu ko. Youssouf Bodian jot naa ndëxañ xabaar yi bokk ko ci tañeer bi.
Ci guddi gi la xibaar bi daanu: Nicolas Jackson du bokk ci regroupement gaynde yi. Attaquant Chelsea ci Angleterre dafa amee gaañu gaañu ba tax na kon Abdallah Sima mi nekk ca Rangers ca Écosse la ñu woo ngir wuutu ko. Fédération sénégalaise bu football moo ko xamle ci plateforme am yëpp nekk ci réseaux sociaux yi. Ki bokkuloon tamit ci séance bi di Kalidou Koulibaly, moom nag ci altine bi dañ ko invité woon ci émission Talent d'Afrique bu Canal Plus. Abdou Diallo mi nekk Qatar moom it bokkuloon ci séance boobule, naka noonu Ismaïla Sarr ak Abdoulaye Niakhaté Ndiaye. Waaye ci xibaar yi mujj yu ñu am ci ab source bu nekk foofule, nee na ñaari joueurs yi agsi nañu ci hôtel bi. Bokk na tamit ci absence yi ràññeeku ci séance boobule di Aliou Cissé, sélectionneur bi. Kon kii di Régis Bogaert nekk adjoint am, moom moo jiite séance d'entraînement bi. Ñu ràññee tamit teewaayu Pape Thiaw di sélectionneur équipe nationale locale ci staff bi. Gaynde Sénégal kon ci mardi bi dinañu amal beneen séance d'entraînement ngir waajal seen match seen digganteeg Cameroun, match xarito bi ñuy amal altine 16 octobre. Jamono jooju équipe bu Cameroun moom dina dem ca Moscou ngir jongante ak Russie ci match amical bi ñuy amal jeudi 12 octobre.
Nu déglu défenseur central équipe nationale bu Sénégal bi, moom teewutoon ndax mu ngoon ca France, dañ ko invité woon ca Canal Horizon, mu doon wax foofa naka lay dundee équipe nationale bi ak fan lañ ci jëm ak Coupe d'Afrique bii di war a ñëw. Kalidou Koulibaly ci micro nasaraan ñi nekk ca Canal Horizon.
Comme contre le match de l'Algérie, se
Comme match bi ñu joué woon contre Algérie, di joué ak équipe yi gën a ràññeeku ci continent bi, yi gën a mag, lu am solo la. Bi ci mel ni match bi ñuy am di Cameroun, nga xam ni tàmm na lool Coupe d'Afrique, gagné na ci itam, te am nañ talent lool ndaxte ay joueurs yu ràññeeku lañ ci am, comme Aboubacar Anguissa. Ñoom ñëpp dañuy def lu am solo ci match yi ak ci seeni équipe. Te dëgg la, saa yu ñu tasee ak équipe yu mag yooyu dañuy am ay jafe-jafe, waral ba coach bi décidé di jouer lu ëpp ak équipe yooyu. Lu baax la nag, lu am solo la. Dinañ gagner expérience, dinañ xam itam lan lañ mën. Dëgg la, suñu équipe bi ñun yàgg nañ lool, xamante nañ, waaye li gën a am solo mooy ñuy bàyyi xel ndaw ñi, ndaxte ñoom ñooy tax ba ñu gagné. Équipe boo xam ne ay ndaw ngi ci, lu am solo la, waral kon ba dañ leen war a gën a jox place ci équipe bi, gën leen may tamit temps de jeu. Waaye li ma mën a wax rek mooy bu ñuy jouer ak équipe yu mag, loolu mooy tax ñu progresser jëm kanam.
Comme ça contre des grandes nations qu'on va pouvoir progresser.
Ñu jàpp itam ni ci wàllu football bi, CHAN bi muy Coupe d'Afrique bi ñu jagleel joueurs yi nekk ci continent bi di fi football, ñoom dinañ ko amal nag 2024 bi ca Kenya. Loola CAF dafa amoon ay jafe-jafe ngir organiser ko, waaye waa Kenya yi nee nañ daal dinañu ko jël organiser ko ngir ñu mën a waajal seen bopp ci organisation bu gën a yaatu, mooy dalal gu ñu war a dalal loolee di Coupe d'Afrique bu mag bi ci atum 2027. Ci wàllu bëre, Alaaji, Ada Fass, gannaaw ba mu daanee Zos ci njeextul ay bés bi nu génn, ñu ngi koy tegal ci kanamam ak i koppar ngir mu bëre ak Guy Gi. Ñoom ñaar nag, donte xaatimaguñu seen i ay contrat ngir war a daje, waaye fi mu toll nii ku ci nekk yaa ngi xas xànc jëmale sa morom ak dànkaafu sa morom. Ñu daal di jeexal, Alaaji, ak wàllu football bi. Dañuy dalaat ci loolu gannaaw ba Nicolas Jackson gaañuwee. Jot na ma envoyé message Aliou Cissé bii ci guddi ni ko bu amee défenseur bu gaañu, surtout ci wàllu axe bi.
Yaa ngay génn gaam.
Ma jël la pour nga remplacer ko.
Xamoon naa ni yaa ngi génn gaam.
Waaw Alaaji, loolu dina baax de. Boo demee équipe nationale nii nga nekk ak central ni ma ne sa agent. Kon suñu affaire dina baax de.
Prime yi ñaata la, prime yi par?
Dina fort, Alaaji.
Ah d'accord, man ancien libéro laa woon.
Yow mi.
Maris Trésor la ñu daan woowe. Di nga mës a daje ku ma xamoon.
Leer na ma ne laa bal olom nga daan def.
Chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, ñu tàmbale ko littérature. Maison d'édition bi di Oxyzone doon màggal samedi ji weesu 18eeli atam, occasion ngir présenter foofu ñaari téere. Benn bi ñu jagleel ko jaar-jaaru Buur Sine yi, beneen téere bi mu ngi soxal nag nekkinu jigéen yi ci biir askan wi. Khadija Anne teewe na cérémonie présentation dédicace téere yooyule ca l'Harmattan Sénégal.
Le Sine, les grands moments et les grands hommes de son histoire di ab téere bu Pierre Sagna mi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam. Livre bi am 144 pages, mu ngi xamle jaar-jaaru Buur Sine yi ak fi ñu soqeekoo. Kii di Aliou Badara Sène di ab écrivain itam moo présenté téere bi.
Mën nañu wax sax cosaanu Sénégal bi, ndax siin bu siin la Pierre di waxal ci livre bi, la vie bu dunduk buur Siin yi, seen naissance, seen juddu ak du si seen biir histoire, seen biir taarix, seen jaar-jaar.
Ñaareelu téere biñ présenté ñu koy ràññeewee Sœur d'encre, di dellu si ci anam yi jigéen ñi di dundee ci wàllu bu ne. Téere bi juróom-ñeenti soxna ñoo ko bind, ku nekk di wax ci dundam. Jibe Diawara di ab artiste chanteuse bokk ci ñi bind livre bi nga xam ne 216 pages la am.
Waaw, livre bi nag, comme ni nga ko gisee, collectif la boo xamante ne dañu bokkandoo defandoo ay atelier, mu jeexital bi doonoon livre bi nga xamante ne bind nañ ko. Donc ça parle de la femme en général, parce que lu jigéen bind dina ci fës bu baax. Waaw, jigéen ak ay conditions de vie am ci société bi, loolu la, loolu mooy thème en gros livre.
Ñaari téere yi am na solo buñ sukkandikoo ci Cheikh Denis Ndiaye di directeur général bu édition Oxyzone.
Waaw, léegi ñu ne histoire yooyu daal am na solo trop, il faut que nit ñi xam leen, nit ñi dégg leen, te loolu tamit pour nous am na solo trop, parce que jigéen ñi aussi am nañ lu ñu war wax, lu ñu mën a wax, te loolu am na solo, moo tax ñu def ko. Waaw, te.
Présentation ñaari cérémonie dédicace nekkoon itam occasion buñ doon féete 19 at bu maison édition Oxyzone, te kii di Soxna Benga nekk bindkat bokk ci ñi ko taxawal.
Ci wàllu cinéma, cinéaste tchadien bi di Mahamat Saleh Haroun mooy doon président jury film long et court métrage fiction, waaye itam film d'animation ci 34eeli édition Journée cinématographique de Carthage yu ñuy dëmmal war a am ca Tunisie. Bokk na nag ci réalisateur yu néew yoo xam ne daal dinañu wone ñaari yoon seeni film ci ouverture festival bi ni mel. Daanaka sax nag Mahamat Saleh Haroun moom mooy cinéaste bu njëkk foofee ca réewu Tchad, newoon ministre de la culture diirug benn at ba atum 2017 mu daal di démissionné, kon daal di dellusiwaat ci cinéma bi. Mbokk yi, fi lañuy yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dóor mu daanu gi ñu xamee woon Macky Sall soppeeku na. L'Observateur nañu li ñu gis jamono ji mooy Macky muy seral Macky Sall ak yéex gu mu yéex lool ci jëli décision. L'Observateur mi ko bind xëy na di jàngat li ko waral. Li mu jàpp ne moo ko waral moom yéenekaay bi ne nañu bokk na ci erreur de jugement, bokk na ci di moytoo jël ay décision yoo xam ne day merloo ñenn ñi baa mu leen di frustré. Direct News mel ne ku naan ñu yàpp xaj bu seddee sof ca ña koy lekk. Sénégal toog na 3 fan yoo xam ne amatu gouvernement, ne keroog ci lañ jiit réew mi tas gouvernement bi, wàcc ministre ca newoon. Boobaak léegi ñoo ngi toog di xaar gouvernement bu yees, waaye gisee su ko. Turbine di laaj ginnaaw gouvernement fast track ak gouvernement de combat yi fi jaar, gouvernement bi war a ñëw ndax du doon gouvernement de campagne électorale? Macky Sall mi war a taxawal gouvernement bu yees bi, anki dina kay ne nañu mi ngi ci tension bu mag, ndax dafa am ci bii boor li mu bëgg moom Macky Sall, am ca bee boor li waa kër Amadou Ba yi bëgg. Waa dëgg moo wóor li ñu bëgg mi ngi ci Direct News. Parti Rassemblement pour la vérité, dëgg moo wóor, di Pape Modou Fall ak ñi mu àndal, yéenekaay bi nee nañ seen objectif mooy dugg dëkk bi, dajale lu mat 50 000 parrainage, 50 000 parrain ngir candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi Amadou Ba, candidat 117. Moom candidat bi di Amadou Ba, Point Actu mi ngi ñuy wax ne ci Macky Sall ci la jafandu ba léegi. Mode dépendance la Amadou Ba di def ci Macky Sall. Ak réero am na ci biir Parti socialiste ci Rufisque. L'Observateur nañu Abdou Karim Mbeng li ñu ko dégg mu wax keroog ne du parrainer candidature bu Amadou Ba. L'Observateur ne nañu ñeenti secrétaire généraux coordination yi ci Rufisque ak responsable bu jeunes yi ci parti bi ànd nañu def seenub communiqué bu ñu leeral ne seen camarade bii di Abdou Karim Mbeng li mu wax kenn santu ko ko, waxam ji moom rek la engagé. Coordination Parti socialiste bu Rufisque muy 24e A, 25e ak 26e, ñi ko jiite di Moussa Samb, Kadiali Gassama ak Yugo Di Diarra nee nañu li secrétaire général bu Parti socialiste Aminata Mbengue Ndiaye wax moom la ñu wax. Tey la ñu gën a wéral seenu bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Tey jii ci la ñu gën a taxaw ci jàppale Amadou Ba mi candidat bu Benno. Candidat beneen ci beneen yéenekaay, Khalifa Ababacar Sall ci Vox Populi. Yéenekaay bi bind ne Khalifa tontu nay bañam, nee na duñu jafandu baa ñuy wékku ci Yewwi Askan Wi ngir daganal suñu candidature. Moom Khalifa Ababacar Sall teg na ci ne bu neexee Yàlla dafay gagné élection présidentielle yi 2024 yi, doon cinquième président bu Sénégal. Ci waxtaan yi ba tey wax na ci dialogue national bi fi amoon, wax na ci coowal caisse d'avance li mu fi dundoon. Ousmane Sonko, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne ginnaaw bi ñu ko seppee ci liste électorale yi, ay awakam demoon kalaame ji ko ci tribunal bu Ziguinchor. Ginnaaw suba ci alxames ji, journal bi nee nañu ci la ñuy xam la ca tribunal bu Ziguinchor di dogal ak ëllëgëm moom Ousmane Sonko ci woowile wàllu. Source A nee nañu ma nga ci loxoy juge bi di Sabassi Faye. Sabassi Faye moo jiite woon tribunal bu Koungheul ginnaaw bi ñu jëlee woon ko fa ci weeru mars yu weesu, yóbbu woon ko Ziguinchor. Moom juge bi di Sabassi Faye moo war a àtte mbir mi. Mbir meneen mu di ouverture session ordinaire unique 2023 2024 bu Assemblée nationale. Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne ko yóbbu séntu fa beneen bras de fer, ndax ñoo ngi ko bëgg a def ci jamono jooj candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle yi bari nañu. Journal L'As di ko dëggal ba dañu xamal ci xët bu njëkk ne samedi ji di ñëw ci la rentrée parlementaire bi, waaye nares na fa gis pinc mu jaxasoo. Lot 28 bu gaz Total yi fu ñu jëm ak moom? Libération mi ngi ñuy wax ne la ca xew du jàmm, scandale, ndax bu weesoo gaz bi kalaate woon ca Dexkale ba yóbbu woon fa juróom-ñetti bakkan, ci diggante bi nemmeeku nañu fi lu mu néew néew ñetti fuite gaz yoo xam ne nee nañu lépp ci lot 28 bi ca la ñu bokk.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen yu doon teewlu xibaaru 8 heures yi ak RFM. Tournée bi mu jógtee woon moom njiital mouvement Awalé Abdourahmane Diouf, candidat présidentiel 2024, alkaati yi dañu ko daal di bëggoon a gàntal wala boo gàntal ko sax daanaka ci bi muy tolloo Kébémer, tere ko bépp dajaloo ki militant am. Loolee du ko tere mu ne wéyal activité yi, ndax yoon na ko may wëri pare ngir élection yi mu taxaw ne bëgg caa doon candidat. Directeur des Grands Trains du Sénégal Samba Ndiaye, président Sall ci xibaar jaare ci décret tekki na ndombal tànk li. Ñu fàttali ne li ko waral wala ñu njort ko mooy déclaration bi mu def fan yi ne moom it candidat la ca mu bokk ci seeni rang, ñoom Benno Bokk Yaakaar, ca moom kilifa gi waxoon ni benn mbër la ñu am, ñu fàttali ko Amadou Ba. Wàllu yoon, Ousmane Sonko ki avocat ak tribunal grande instance Ziguinchor bi nu jokkool ngir ñu niilal dindi gi ñu ko dindi ci liste électorale yi. Tontu bi ñu ngi koy xaar bu tribunal bi alxamis ginnaaw ëllëg. Xibaar yi bokk na ci te université Cheikh Anta Diop ak tolluwaay la fa waa SUDES ñoom àndunu ci ñu ubbi fa ndongo yi jàngee, tëj fa nu war a dëkk di campus social ba. Danoo jàpp ne ñaar yëpp war a ubbiku ndax amul leen lu war a waral tëj gi ñeel boobu campus social ci gis-gisu SUDES banqaasam ba fare UCAD. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg May sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci penco geeg RFM.
Publicité sur RFM.